Naa la. Tëralin bu bees yi aar suñuy constitution, la paix civile au Sénégal, Yewwi mooy sa mission. Yewwi Askan Wi, injustice lay xeex ak élection locale yi, bu kenn tiit, day jeex. Sàmm suñuy àq ak yelleef, wareef ci ku mu doon, Sénégal ñi la mérité. Jàmmi réew mi lu koy dooleel mooy Yewwi, buum bi ñu yeew suñu baat.
Ah, ñun am nañ seetlu ni askan wi yàgg nañ ko xeex, nañ jubal liy dëngal suñu réew, teg gouvernance bu leer, mooy saxal état de droit yi ci anam bu sell, sàmm alalu askan wi, def ko ci teel, ndax am nañ seetlu ni géopolitique bi ak koom-koomu réew mi demul depuis 2012 ba léegi. Ngeen ni cell takku jóg la libéré victime yi rek moo ñu tax a jóg. Nañ Yewwi Askan Wi jóg ci liggéey bi, fipp jot na.
Nañu Yewwi Askan Wi, askan wi, askan wi. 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 Ay, ñoo leen jéem a manko te xeex ko. Nañu Yewwi Askan Wi. Ay, ñoo leen jéem a manko te xeex ko. Nañu Yewwi Askan Wi.
Ñoo ngi jëm ci élection locale yi, tabb maire gox goxaan yi, woote jàmm, suñu doole, suñu carte, yërmande ci mettitu askan wi, samp collectif bu mat sak sauver suñu Sénégal. Ah, bàyyil na law, jóg sa lal, Yewwi Bul ci tàyyi, nañu ànd Yewwi Ngir kom gi baawaan, faw ñu Yewwi Ak émergence, faw ñu Yewwi Askan Wi.
askan. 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 Waa ngi toog di xaar, duñu dellu ginnaaw, non, duñu nangu ku ñu xoqatal. Yile élection di ñëw, duñu may dara, na candidat yëpp jóg taxaw, ñu ànd ak askan wi, askan wi, askan wi. Nañu Yewwi Askan Wi, askan wi, askan wi. Nañu Yewwi Askan Wi, askan wi, askan wi. Nañu Yewwi Askan Wi, askan wi, askan wi. Ay, ñoo leen jéem a manko.
Le candidat de la jeunesse, Serigne Abdou Ahad Ndiaye.
Cheikh Lo. Baye Modou Mbacké. Baye Fall.
Baye Fall.
Ay ziar naka coore.
Dafa jàngu bañ ko jàngloo.
Waaw.
Macha Allah, mu nekk jeune informaticien.
Waaw, kooku ay Abdou Lahad Ndiaye.
En informatique.
Waaw.
Di réaliser ay plateformes digitales yoo xam te nii vraiment.
Waaw.
Sonko ak.
Kii la Cheikh Ahmed Tidiane Sarr àndal. Waaw, yaay booy, li ngay fekk neex na. Macha Allah. Yow Yewwi Askan Wi nga bokk. Waaw.
Yi kenn du leen jënd.
Waaw.
Ay dame de valeur. Kenn mënu leen a jënd. Ñi ñooy waa kër Sëñ Cheikh. Ñi ñooy waa kër Sëñ Cheikh, waa kër Sëñ Moustapha. Ñoo wóolu Cheikh Ahmad Tidiane. Ànd ak man Abdoul Ahad. Ñu fas yéene dem ca mairie ba, dem ca département ba aussi, defar dëkk bi. Nag ñoo ngi leen di gërëm. Seen accueil rafet na, seen taxawaay rafet na. Jërë ngeen jëf. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup. Jërë ngeen jëf. Merci.
Abraham.
Kenn jëndu leen, da ngeen a engagé. Kenn jëndu.
Ci Louga. Waaw, yàq askan bi. Ngor bi nga xamoon ne nekk na. Moom la Aïda Mbodj wóolu. Abdoulaye Ndiaye moom la Adja Ami Kadiam wóolu. Abdoulaye Ndiaye moom la Ndeye Seye Lo.
Kon sëñ Moustapha bu wóoloo sëñ Abdou Lahad Ndiaye, xam nga ni juumul. Da nga gis candidat timis kat mu ni moom day jàll julli wala muy def dara. Kon loolu dafa mat a bàyyi xel. Candidat bi ñu am mooy candidat bi gën ci candidat yi.
Ba daje ak suñu candidat bii di Abdou Lahad Ndiaye ci niveau Europe, ñu waxtaan, mu won ko ni ko su ma ñëwee Louga dinaa ci def liggéey. Depuis mu ñëwee Louga aussi, mi ngi def liggéey bu mag a mag a mag a mag boo xam ne ñun ñëpp ñi ngi koy gis ci taxawaay. Barki démb bi Abdou Lahad di présenté programme am, ànd koog suñu candidat Cheikh Ahmed Tidiane Sarr bi nga xam ne mooy candidat au département bi, mi ngi fa woon. Ba ñu paree, dem nañu ànd ak moom ca QG ba présenté ko ko. Aujourd'hui ñu ñëw ci koñam, rafet na pour que ñu woon ñëpp ni ci élément yu am solo yi nga xam ne moom la ñu mën a compter ñun coalition bi pour mën a gagner Louga, incha Allah.
Di wax ne nag carte électeur yi ngeen bàyyi ci xel. Sama slogan mooy carte yi ngeen ko jëli, ndax ku bëgg a fal nit, carte nga koy fale. Te ku fi mën a jaar suba nag ne leen lal leen basang, lal leen basang, ngeen toog lekk seen xaalis, le jour ji ngeen sanctionné.
Di wax ni yàgg ngeen fi, am ngeen maire, waaye maire bi ngeen amoon xam ngeen ne gënul ci maire yi. Maire bi moo gën ñëpp. Aliou, lu ngeen mën def leen ko ci. Li ma leen di wax rek mooy man ci vote bi laay wax, ñaari vote la. Benn bi da ngeen di ñëw njëkk a vote maire bi muy sëñ Abdou Lahad Ndiaye, ngeen dellu ñëwaat jëlaat Cheikh Ahmad Tidiane Sarr, ngeen votel ko mu jël département bi, ndax département bi lu am solo la.
Ñuy kontaan ci ñëw fii tey. Xalaatuñu woon ni sax ñu ngi ñëw ci suñuy mbokk, mais dañu kontaan trop. Ñu dégg fi sànq nag benn slogan boo xam ne dafa dara xel.
Di la wax ni Lahad bu ragal dara, ndax àdduna lii la quoi, tout début est difficile, dara yomb. Sooy xuus da ngay xuus, di nga daj ci dégg, di nga daj ci lu metti ak leneen ak leneen ak leneen, mais incha Allahu rabbi ak ni ma lay gisee dama la ñeme. Du ma waxantu de, parce que soo ñëwoon tey ma gis ci yow beneen kanam, non doo du ma jël engagement naan damay ànd ak yow. Man laaju ma la sa dërëm, man laaju ma la sa dërëm.
Lii dal na xel, ndax monsieur le maire Moustapha Diop day wax ni kër Serigne Louga moo ko moom. Tey gis nga sëñ Aliou nee na moomu fi dara. Ñii tey bi ñuy accueillir, lu ñuy wax kenn jënd ñu dañoo engagé, kenn jënd ñu dañoo engagé. Kon nag mu ñu xam ni changement moo jot, soppi moo jot, def politique autrement moo jot, ndax yor li ñëpp bokk nga koy pasar pasaree di ko jox ay jigéen, di leen ci nax, di leen wax lal basan. Ndax fii may wax ak yow nii, information yi ñu am, daanaka kenn ku nekk ci ñoom ñaar investir de plus de ay 500 millions ci ay lal basan, kenn ku ci nekk. Te loolu mënoon naa defar abri provisoire yi, mënoon naa defar hôpitaux yi, mënoon naa defar tali yi, mënoon naa dimbali way néew ji doole ji. Loolu lépp di alal joo xam dañ koy pasar pasaree. Te li ci gën a metti mooy ñi nga xam ne si sax ñoom lañ koy jéem a jox duñ ci jot, ndax seeni responsable politique bu bopp ñoo koy jël séddoo ko seen biir, jël ay téeméer ak 200 di ko séddale ñi si des. Donc kon nag femmes yi dootuma leen nekk di leen yee, ndax ñoom yeewu nañ ba noppi. Ndax tey ku gis mobilisation bi nii, soxna yi mel nii génn nii ba pare, defa wuñ ko feneen fu dul kër Serigne Louga xam gi nga xam ni mooy fiefu Moustapha Diop. Kon xam nga ni les mentalités ont changé, xam nga ni kon le changement est inévitable. Kon duma yi du mën a ñàkk le 23 incha Allah, duma yi du mën a ñàkk, ndax lii détermination totale la, macha Allah. Fêter la victoire incha Allah. Kon nag jërë ngeen jëf, ñoo ngi leen di remercier yéen ñëpp. Merci beaucoup Alioune, merci beaucoup dëkkandoo yi, merci beaucoup la jeunesse, jaa ngeen jëf.
Ay ñoo leen jéem a manko te xeex ko, nañu Yewwi Askan Wi. Ay ñoo leen jéem a manko